Mamour Bawo wax mënul am importance lu dul ci ki ko wax ak ka bokk ak moom ngëm-ngëm. Waaye man même bu sa wax amul importance ci man, duma la ko mas a wax, duma la mas a wax ne sa wax amul importance ci man, ndax dama lay respecté, ndax sa wax dafa am importance ci yow mi koy wax. Te nit ku ne la mu gëm loola dañ ko koy bàyyee. Mais man li ma wax mooy, mais nit ki mën ngaa am sa mbër mu daanu nga xas ko, ko yow lii war nga koo paase. Ah, Moustapha Guèye champion bu ko gaynde daanee dañu koy dal ci kawam na ko lu tax gaynde daan la yow li tegul ci yoon. Mais Iran lu mu yaccaaral yaccaaral mën naa aar nag jawwam ji, mën naa aar nag géejam gii, mën naa aar dëkkam bi. Iran su munta aar dëkkam nan lay tëbee tuuti coow bis bu nekk? Xam nga ni kii da nga koy topp nag, mais boo ko toppee ba yàgg na nga ne koy saay geesu sa ginnaaw, mu geesu nga ne ko seetlul sa bopp. Am na yoo xam ne jaaduwul. Iran moom li ma koy soutenir moom mënumaa nangu daal fu neexee Israël dugg Iran rey fa nit dem, fu neexee Israël dugg Iran rey fa nit dem. Ah déedéet, man koo xam ne ci gàcce ngay dëkk mënuma ànd ak yow di sëgg bis bu ne. Bu la wóoree ne yow mënuloo tenir kii, mais bàyyi ko mu libre comme ni ko ay say morom bàyyi mu libre. Dafa maa metti doomi iranien yi ñuy rey ni ay weñ, daf maa metti. Te Iran du fayoo lenn lu may maa ngi leen di dóor si bu di koy dóor ci àll bi dem yoonam. Kooku saay seetal li ma la wax, man maa ngi wax àndoon maa la gënoon a fanatique, mais man maay nit koo xam ne su may dox nag ba yàgg damay taxaw seetlu, damay taxaw seetlu. Israël bu yabee Iran yab gu toll ni muy samp président mu war a waat, ñu woo ay gan invité leen ca biir capital ba, dalal leen ci ay dalukaay, mu am ñi meg daaw fa mu jógee fekk foofa gan gu ñu fa ganale mu rey ko. Iran bu ñu gëmee l'islam seenu fayu xaarul suba. Non, non, mënul xaar suba. Yonent bi ko defoon loolu du xaar suba, ca saase la lay attaqué. Bu kenn julli tàkkusaan lu dul ca ba neexu rey sax. Loolu la Muhammad sallallahu alayhi wasallam waxoon. Am na loo xam ne tell tell daal moo gën ñu ne la tell sa blax ne wi nga dem di ko forotee ka faj ba mu wér, ba ne ba raaf ba kenn gisatu ko, ba boo ne kii mbéjoon na ma sax kenn du ko gëm, nga door ne damay dem fayu ji. Tell moom tell rek koy faj, waaye tell yëg ñii la rek, tell yëg ñii la, dinaa fayu, dinaa fayu 5 at dinaa fayu. Ah, ñaata yoon la Iran dal ci la Israël dal ci Iran? Mamadou Bawo ca ba geeru Syrie ba départ ak léegi, ak kañ la Iran fayu lu mooy barki démb? Tàmbaliwaat na ci moom, ñu nar ko jëmale 10 at nekk fi di xëmba rek, danaa ko def ma la jàppee nangam nangam, ay fan yi du ay at yi dul jeex nga dikk dooy wax mais maa leen waxoon ko daaw jéeg, maa ngi nii maa ngi ñoo def si ko léegi-léegi. Waaye Mamadou Bawo xam nga ne kenn bëggul, kenn du xeex ak sab noon mu di la bett yi dóor nga di ko wax maa ngi lay dóor si. Loolu moom dafa mënut a wéy. Maam nit ki soo ànd ak moom itam da nga ko naan fii nga jaar nag moom du aw yoon, fi mu jaar du aw yoon kat. Iran lu ko Pakistan ëppale lu dul pam bombe atomique, dañoo yab Pakistan comme ni ñu yabee Iran di wulli rek, ku ñëw tubaab yi jàpp di wulli rek. Israël nekk fii nekk di dóor moom di rey ay kilifa iranien rek, di rey ay kilifa iranien rek, di rey ay kilifa iranien rek ba kañ? Mais Gaza ñun mën nañ koo muñ, ndax dañuy wax ne Gaza mi amul doole, Gaza amul doole. Kon buñ ko dee duma mën nañ koo muñ, mais ponkal mu ne yëngu ñu di la woo di ñan di la mbéj ci ñu lay mbéj. Man bëgguma loolu. Mbër mu toll ni guy te du daan, mbër mu maa ciipi tey daana ma ko gënal. Man Iran maag moom a ànd, mais lii moom Iran moom bu mënul a defanteeg, mais xoolal Hamas gu tuuti gi 10 weer ak nangam yu tegal mook Israël ñuy takkasante. Israël bëgg na ci génn, mënu ci génn. Hezbollah mi ngi noonu, Syrie ci wet gi, Yaman ci côté bële di coow, Iran nekk fa mu nekk. Yow su fekkente ni sab xeex yëpp dajale doomi réew yi jàmbur, jox leen armée xaalis ne dem leen xeex yi, loolu rek, ah déedéet, loolu mënul wéy. Man su ma ànd ak nit bu demee ba ma gisat bokkatuma ak moom aw gisiin, dama koy wax ne yow maa ngi yow bokkatuñ nuñ gisee. Man nag sa wax dafa am importance ci man ndax li nga gëm nga wax, waaye man it li ma wax dafa am importance ci man ndax li ma gëm laa wax.
Mënuma ànd ak Iran bis bu nekk ma di ko foppali rongoñ, ñu koy dóor rek muy diggee fayu, te balaa fayu def 10 at doori dooy wulli 10 at doo fayu, booy fayu ne maa ngi ñëw fayu si. Loolu mënu ma ci ànd, kooku moom mënu ma ci ànd. Histoire Imam Khomeini ni mu jaaree ba moom réew mi lépp maag Mamadou Bawa ñoo ci ànd. Ragal naa ne sax ñimewuma ko, waaye kon dama lay wax ne xam naa ci loo xamul. Waaye nag la ma ciy ànd ànd, mais américains yi bañ dikkee ba dugg Iran bisub àjjuma fan la mujj? Ndax jiimaat nañ ko, mais jiimaatuñ ko ba ni fi Imam Khomeini jóge, ba ñu bisu àjjuma dugg Iran bëgg a sàcc seen otage ya. Booba la Iran gënoon ne nii mu doole, booba Iran defaragul armée pour boppam, booba armée Iran tas na, tasaaroo nañu, américains yi rajaxe nañ leen ba dara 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 desatu fa. Booba daanaka ay xurraasu sawara rek ñoo fa des. Mais booba jamono commencé team Iran bëgg faa def dara, demoo loxo neen. Mais Israël gii ñëw patax dugg teel dem, patax dugg teel dem, patax du jëm kañ? Man loolu du ma ci ànd tey, du ma ci ànd ëllëg. Te lii ma wax nii lu am solo, lu am importance la ci man. Man mënu maa nangu Iran, Israël di fa dugg di ko reyal ay nit, moom bu koy sànni bomb di ko ko wax. Loolu mënu ma ci continuer. Sama wax ji nag lu am importance la ci man. Khomeini nag du sama yàlla, du sama bu yonent it nag. Bëgg naa ko lool ba tudde naa ko sama doom, waaye nag du sama yàlla, du sama yonent. Te xam naa ne la mu nekkoon ci Iran ak jamono ja mu toll ak Iran gi du benn. Doole ji Iran am ak avancement bi Iran am tey ci technologie ba fi Khomeini nekk di tàmbali sawra bi amu ko woon. Te booba kenn yebu ko yab gu toll nii di dugg ci réewam bi di rey ay nit di dem di ñëwaat, dugg ci réew mi rey ay nit di demaat, loolu nekk fi woon. Man nag Khomeini mooy sama udal. Xam naa yi nag daa topp ci Khomeini, waaye xam naa ne moom barigo la ak liibar. Xam naa Khomeini moom barigo la ak liibar, ndax li ñu yabe Khamenei kenn yabewu ko woon Khomeini. Te Khamenei moo ëpp Khomeini doole ci lépp, ci arme bi, ci armement bi, ci matériel bi, ci tout court. Khomeini mën a aar boppam, Khamenei mënul aar boppam.